Yal na Yàlla fay leen ci ñun xiw. Waaye nag maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp li nga xam ne moom la Yàlla dénkoon xeet yi ñu jiitu woon, waaye ñun tim moom la ñuy dénk. Mooy lan? Mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Mu ne ragal Yàlla mooy lan? Mooy topp ndigal Yàlla yi ba def ko, teet tere Yàlla yi ba bàyyi ko. Ndigal yi nag, mu ne li ci gën a feddaliku mooy sàmm julli juróom ci mbooloo ak ci waxtu, ak sàmmuhanteeg di ko def ci laab ak ndox. Sàmm julli juróom, di ko def ci mbooloo, di ko joox ci waxtu, di ko sàmm defee ak laab ak ndox, fekk looy amuloo ngànt. Loolu mu ne mooy li gën a feddaliku ci dénkaane yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne salaatu imaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man hadamaha faqad hadama diin. Julli mooy ponki kenoy lislaam. Ku ko taxawal, taxawal nga lislaam. Ku ko daane it, daane nga lislaam. Kon lislaam manta wér te julli bokku ci. Ñi dugg safara, bañ leen laajee lu leen dugal safara, maa salakakum fi saqara, qaalu lam naku min almusallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna naxuudu ma alxaa'idin wa kunna nukazzibu bi yawmi din hatta ataana alyaqin fa ma tanfa'uhum shafaatu shafi'in. Yàlla weddiwul ne dana am ñuy ràmm ay nit, waaye ñii mel nii daf nekk kuy ràmm mënul leen a ràmm. Lu leen dugal safara? Mu ne daanuñ julli, mooy li gën a garaaw ci affaire bi. Daanuñ julli moo leen dugal safara. Ibn Arabi Xaatimi wax na ne amut ci jaamu Yàlla yi lu mën a éegee jaam ci maqaamaay jaam yi Yàlla tànn, malaaka yeeg, yonentu yeeg, mursalin yeeg, awliyaa saalihiina, lu mel ni julli. Doy na ci màndargaay njëriñel julli ak jegeel ji muy jegeel Yàlla, fasjud waqtarib, sujootal nga jege Yàlla. Moo tax loolu la bàyyi njëkk a tànn ci dénkaaneem yi. Lu leen dugal safara? Ñi dañ ne lam naku minal musallin, daawuñ julli. Nga xam ne julli li mu baax baax nag, du ne da ngay julli rek am ci. Waxuñ ne daawuñ julli rek noppi de. Walam naku nut'imul miskin, daanuñ lexal miskin. Wa kunna naxuudu ma'al xaa'idin, dañ doon xuus ak fokkat yi rek ci seen fo. Te jàng nañ ci leetar bi ñu jàngoon, bàyyi ak ñiy jàngal laaya ji, qulillah summa zarhum fi xawdihim yal'abun. Mu ne gis nga ne Yàlla dafa def lépp lu dul tudd Yàlla, xuus ci fo la ko def. Wa kunna naxuudu ma'al xaa'idin mooy kon ñooñu dañoo bàyyi tudd Yàlla, nekk ci fo. Wa kunna nukazzibu bi yawmi diin, dañ doon weddi sax bési fay bi, muy bési peñ. Buñ ne àllaaxira dana ñëw, ñu ne ah, àllaaxira yooyu yëpp ay faux problème la, affaire yëpp fii la am, bu jeexee jeex. Ba dee ñëw nag, ñooñu kenn mënatu leen a rom. Moo tax li gën a feddaliku ci dénkaane yi mooy julli. Te julli dafa am waxtu, dafa am waxtu. Inna salaata kaanat ala almuminina kitaaban mawquta. Yàlla moo ko defal waxtu. Bu amutoon waxtu, nga toog ba guddi nga ne da ngay bugg a fay juróomi julli yi, nu la neex rek nga koy defee. Bàyyi mu ne jaam lum sàggan sàggan, bu déggee ñi nodd hayya ala salaati, war ngaa fàttaliku ne jaam bu dawoon sa borom nga, nga tuub delluwaat sa borom. Moo tax waxtu bi ci la bokk, ak joox ko ak njàpp. Idaa qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ruusikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ndigal Yàlla la, njàpp ndigal Yàlla. Ndax xew sax boo ko amee, bugg a taseeg nit ñi nga fonk, da nga pare. Ku nekk am na seetu ci néegam, ku nekk fii rek am na seetu. Te daanaka li tax mu koy pare rek mooy bu bugg a dajeeg nit ñi rek, daa dem seet ndax bëtam yi mu ngi kii. Ku nekk da am na ay mbubb yoo xam ne yaa ngi ko fonk pour ay daje yi foor ci yow. Amut benn daje boo xam ne moo gën a foor.
Julli nga xam ne munaajaatullahi tabaraka wa taala. Abdoulaye Wade sax comme jox audience rek nga gis mu sol mbu mu fort, parce que dana sol mbu mu fort ndax bëgg na bu demee mu niru ku am kii ak bu ñu koy génnee ci télévision bi mu sa dajee ak Yàlla nag moo gën a fort loolu yépp. Moo tax ngay jàpp, raxas sa cër yi ba mu wér na ne fi mu ne kat xeeyoo nga taxaw ci kanam Yàlla. Te njàpp amul foofu rek, njàpp dafay demee bàkkaat. Boo jàppee, boo raxasee sa bët yi mu demee bàkkaat, loo xool sa bët, boo raxasee sa gémmiñ mu demee bàkkaat, génn ci génne say bàkkaat ci loxo ba ci say wey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Kon nag ci julli la bokk, moo tax mu dénkaane. Bàyyi nee na maa ngi xéemu gépp ak xéemu koo xam ne dafay askanu ci Yàlla, di wax ne moom ci nit Yàlla yi la, di wax ne jullit la, di askanu ci Cheikh Tidiane, di wax ne taalibe Cheikh Tidiane la, di sàgganee julli wala muy sàgganee laab. Dafa am taalibe Cheikh Tidiane ma sa ñëw ne Cheikh, man manumaa jóg fajar. Cheikh Tidiane ne ko kon sànni suma kurus gi, boo maanaam bokkoo ci sama taalibe yi. Moo tax bu bàyyi xéemoo ci taalibe Cheikh Tidiane buy sàgganee julli, xéemu na ci barabu xéemu. Ngay wax ne man jullit laa, di askanu ci Yàlla, di wax ne ci nit Yàlla yi nga bokk, di sàgganee julli wala ngay sàgganee laab ci julli, doo jàpp mukk, di tiim ngir julli waxtu wu nekk, di oote ne danga am ngànt. Mu ne ngànt du sax te manta matala giit la mu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu musiba bu mag la. Boobu mu ngi faj feebar bu mu xam ci société. Mu wax xam ne wax Yàlla, Yàllaa ko wax: tuubu ila baari'ikum faqtulu anfusakum zalikum xayrun lakum inda baari'ikum. Tuub leen dellu ci Yàlla, rey seen bopp. Tuub Yàllaa ko dimbalee jaam yi. Ñu waxee sànq, ñaar rek ñoo mën a jëf. Tuub rek moo mën a jëf ci li passé, comme li nga xam ne éene rek moo mën a jëf ci li ñëw. Nit daa def lu ñaaw, tuub dellu ci Yàlla, Yàlla soppi ko mu nekk lu baax. Te ku tuub Yàlla baal la, man taaba taaba Allahu alayhi. Moo tax muy fàttaliyaat Yàlla wax ne tuub leen dellu seen borom, rey seen bopp. Loolu bu fekkee ci sharia yi yonentu Yàlla Moussa, ñoom ay niti Moussa buñ doon tuub dañuy rey seen bopp, Yàlla doo leen a baal. Bu fekkee aaya jaa ngi wax ci ba léegi di wax ak xeeti yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, te xeeti yonentu bi xeet bu ñu yërëm la, ba tey Yàllaa ngi wax ne tuub leen dellu ci Yàlla, rey seen bopp, mooy ngeen rey bakkan yi ba nga xam ne du am jeexit ci yéen. Bakkan bi nag niñ koy reyee mooy jeex ci Yàlla.